Sénégal guddi yi ñu toll ak insécurité bi fa am. Deege mel ni tulleeg màlle, ray gi nekk tulleeg mel ni tulleeg màlle, ak ay accident ak leneen ak leneen. Ñu dem ba sax nit ñi bëgg a taxawal pétition boo xam ne dañu fay daganal ku rey ñu rey la. Mais loolu yëpp bi muy xew ci sa absence la. Nit ñi namoon ci say kàddu. Man bugguma sax nga dugg ci lu xew ak lu xewul ci ay cas yi, déedéet. Sinon lan la ci Alxuraan wax, nan nga ko jàngee Sénégal bii ñu nekk tey, nit ñi sonn ba rayante bi mel ni doo comprendre, te yenn ci rayante yi sax intimité lay doon, maanaam ñoo xam ne dañoo séq jàmm doon ay wëllëre.
Melvin Robertson Roberts, thank you so much. I really appreciate that. Continue.
Loolu yëpp na yow nan nga ko jànge ci diine ak ci jamono?
Ok. Xam nga dafa am ñu nekk Amérique fii. Ñu bari lool. Am ay problème mu këyit. Ñii avocat yi jël seen xaalis. Ñii seen këyit yi niñ ko dugalee baaxut. Mu am benn NGO, ONG boo xam ne dafay dimbale immigrants yi ci ñu am papier mën a liggéey, am social security number, jaar ci yoon bu baax pour jàngi. ONG boo xam ne taxawu doomu aadama moo ko tax a jug ak jàppale leen ak dimbale leen. Nekkul ku nekkul biir Amérique de. Joxewuñ visa, joxewuñ passeport. Waaye dama bëgg yéen ñi nekk Amérique ak ñi fi am mbokk, numéro bii may waaj a joxe, ngeen jël ko denc ko, jox leen ko ñu woote, ñu dimbale leen ci seen mbiri papier yi, parce que dëkk bii di Amérique, soo fi amul kayit amoo fi dara. Te boo amee kayit ci lu dul dëgg du yoon it ba tey amoo, mën nga koo ñàkk. Kon jël leen numéro bi ngeen bindal ma ko, nit yi jël ko te woote. Numéro Amérique la, pour ku nekk Amérique képp la. Amul salaamaaleykum soxna, ñi ngi ziar, ñun de den fa bëgg a ñëw, du pour loolu. Pour ku fi nekk te amoo kayit, ñu dimbale la ci wàllu immigration. Wóor na, jub na, te man Cheikh Ahmed Cissé maa leen jox numéro bi. Ku ca dem amoo lu la neex, ñëwal ci man, maay garantie bi. Numéro bi 301 la, 814 36 99. In English, 301 814 33 3699, 3699. Ma waxaat leen numéro bi, 301 814, 3 ak 6 la, du 46, 36 99. 301 814 36 99 mooy numéro Amérique la. Mu ngi noonu, jël leen ko. Yéen ñi am problème mu kayit, ngeen woote, ñu dimbalanteeg yéen ba ngeen mën a dimbale seen mbokk yi, dimbale seen bopp.
Macha Allah.
Mbës. Xam nga Yàlla moo ëpp yërmande ci ñun. Ndax yërmande Yàlla pour doomu aadama yépp la ak mbindeef yépp. Yërmande ñu gëm Yàlla yi nag yonent bi rek la. Bil mu'minina raufun rahimun. Ci ñi gëm Yàlla képp la, waaye Yàlla pour ñépp la. The code number is +1, number America la. Numéro bi numéro Amérique la, +1 301 814 36 99, +1 318 301 301 814 3699.
Yaay kinne maa fii, maa ngi lay siyaar, namm naa la.
301, 301, du 303 de, 301 814 36 99.
36 99.
Bu leen jaxase numéro yi balaa ngeen di jël numéro jàmbur. Ku déggu numéro bi bul bind. 303 nekkut loolu de. 301 814 36 99.
Waaw, Ibrahima Ndiaye, ni nga koy bindee noonu la, dee ko bindee noonu. Li may wax mooy, Yàlla moo ëpp yërmande ci nit ñi te daf ne ku rey ñu rey la. Kon Amérique gii ñu nekk muy réewum démocratie, Virginia gële, xam nga ñun ñu ngi fii Seattle. Virginia gële ci boori DC, ku fa rey ñu rey la. Am na yenn crime boo ko defee ñu rey la. Kon réew moo xam ne ay jullit leen te seen lislaam ne ku rey ñu rey la, duñ waruñoo mën a am problème ci ku rey ñu rey la, surtout boo ko tayee. Leneen li mooy mbiru Wally ak Aziz Dabala, gis naa ñu bari di ci wax. Ba ñàkk cee wax moo gën wax ci, ndax version yi bari na ba dootoo xam lan mooy dëgg.
Dëgg la.
Man Cheikh Ahmed Cissé maa ngi ñaawlu ku rey ganaar goo moomut, rawatina bakkanu doomu aadama ak forme bu mu mën a doon. Rafetluwuma ko, ànduma ci ak nuñ ko mën a reyee, mbéj mu dee, dóor mu dee, jam, jox poson, ànduma ci. Ndax doomu aadama bu nekk da nga méritoo dund. Man loolu laa gëm. Waaye nag ci mbiru Aziz Dabala bi, nañ cay waxee ak ña cay wax, ña cay wax waruñ cee wax, nañ cay waxee du noonu lañ cay wax. Te fen yi dafa dem ba jaxasoo dëgg yi ba nit ñi ci fen yi leen jàpp. Su demee ba foofu nag, kilifa gu xam sa bopp ñàkk see wax dafay gën, mais dinaa leen mën a junj. Nekki amee woon enquête bi yoratul enquête bi. Lan moo tax ñu nangu ko ci moom? Point la boo xam ne buñ ko xamee xam lu bari. Muy benn point. Man nantey lay waxal. Ka yoroon enquête bi ci commencement bi, nangu neen enquête bi ci moom. Lan moo tax ay kilifaam dem ba jox ko enquête nanguwaat ko? Suñ trouver solution boobu muy benn point. Ñaareel bi, xam ku rey ak bokk ci ñu rey du benn. Nabou Leye dafa xam ñi rey wala dafa bokk ci ñu rey? Question la boo xam ne buñ ko xamee rek xam lu bari. Ñetteel ba, lan la Aziz Dabala séq ak ñi ko rey? Ndax góor ak góor yi doon tëddante leen, wala den doon bokk di utiliser drogue, wala dafa am xaalis buñ séqoon, wala lan la type de relation bu ñu am? Buñ ko génnee rek am lu ñu xam. Kon ñetti point laay yebal nante ñu gëstu ko. Lan moo tax ko yoroon enquête bi yoratu ko? Nabou Leye dafa xam ñi rey wala dafa bokk ci ñu rey? Du benn. Mën ngaa xam ñi rey nga noppi, su boobaa den lay toppee ku xam te dimbale woo police, waaye reyoo. Nabou Leye dafa xam ñi rey wala dafa bokk ci ñu rey? Question la. Ña rey Aziz Dabala lan leen séq? Parce que 3000 francs du xaalis, 5000 du xaalis. Lan leen séq ba bagaar am su dee am na, wala jam am su dee am na? Man xaw ma nuñ reyee, waxuma nuñ reyee, fekkewu ma ko, su ma nekku ci. Mais nandi tey laay waxal. Ñetti point yi rek mooy mbir mi. Mais lay du foofu. Comme sëriñu nantey la, damay wax ñetti point yi rek, ñu dem gëstu ji loolu rek, xam li xew, noppal seen bopp te wàññi bàkkaar. Bàkkaar gi bari na. Waa léegi ma posé benn question: bu fekkee Nabou Leye reyut, muy jigéen am doom, traumatisme biñ ko teg, kañ leen koy baalu?
Ndeysaan.
Ak kañ lay setati ci àddina? Te jigéen la ba tey, néew ma reyut de, leeru dëggaluma it ne moo rey, ndax ñi yore enquête bi waxuñ ko. Dama ne suñ paree ba police pare ba enquête pare ba juge ne Nabou Leye bokkut, lañ ko xas, yàq deram, tuumaal ko yépp, fan leen jëm ak moom?
Ndeysaan, dëgg la de.
La mais balaa loolu neen nangu ne ñun jullit yu mànduwut leen, ñu mën a fen leen, ñu yàkkamte fen leen. Loolu moom foog ñu nangu ko door a avancer. Question la ba tey, waxuma de. Waaw, lan moo tax rey yi ñaaw yi bari yu gën a ñaaw yu Aziz Dabala te joxuñ attention yooyu jox ko Aziz Dabala? Daf ko toll wala bakkana foor? Bu dee Aziz a ko toll, lu mu defoon ci réew mi? Ñaata daara la, ñaata juma, ñaata bakkan la dundal? Constitution bi lu mu ci changé? Dund nit ñi lu mu ci changé bañ jox ko gëdd bi? Su dee Aziz moo ko toll, bëgg naa xam question yooyu.
Bu dee bakkan rek a foor, ñaata bakkan leen rey ñu dumóoyu yooyu teg bii mel ni moom kenn mooy bakkan. Ma répété li ma wax. Dama ne pourquoi dee gi am ampleur bii? Aziz moo ko toll wala bakkan a foor? Su dee bakkan la, lan moo tax joxuñ gëdd bakkan yépp? Te diggante Aziz ak léegi ñu bari dee neen. Am na xale bu ndaw bu jigéen bu ñu rey ba sànni ko ci gota, muy lu ñaaw. Am kuñ jam ak kuñ jamati. Bakkan yooyu dañu mérito attention ngir ñu dakkal rey nit, ndax doomu aadama warta dee. Yàlla mi ko bindoon képp ko sañ a jël. Kon daal man li may digle man mooy màndu ci ñaanal ki dee, Yàlla jéggal ko te yërëm ko. Ki rey ñu xam ko te teg ko daan. Mbokk yi, Yàlla may leen xolu muñ. Man lii laa gëm, parce que mënoo wax ba Aziz ñëwaat, mënoo wax it ba wax dëgg goo xam ne at the end of everything nit ñi dinañ ko xam. Fii yàkkamtee wax la ak bëgg ñu seetaan la rek. Yàkkamtee wax ak bëgg ñu seetaan la rek.
Salaamaaleykum.
Alayhi salaam Mame Makhtar, 5000 personnes ñu ngi may seetaan, li ngay wax yëpp ñu ngi koy dégg.
Waaw, baax na kon. Waaw, ma ne.
Waaw.
Kii bi nga waxoon noonu comme ci affaire terrain bi
5000 personnes ñu ngi lay déglu de, dama bëgg nga xam ko. Moom soo bëggee waxal.
Waaw.
Tey ñi deele na leen Yàlla jéggal te yërëm leen. Ki dee, ñi dee la massa bakkan métti na. Wally am na doom, doom jooju ndax jéem neen koo ketal mu am éducation, parce que ñàkk na baay, neen ko sóoraale. Tabaxal yaay Aziz kër baax na lool, ketal Aziz baax na lool, duma ko ñaawlu. Lu baax ku ko gis neel baax na, loolu dafa baax. Waaye Wally ma amoon doom am jabar, neen ko sóoraale.
Loolu de gars yi, il paraît sax que ni gars yi ñoom ci boppam, ñoom ñiy joxe faux information, ñoo ni Wally dafa am doom, mais doom ji nee nañ doomu magam la, non mu ko doon tudde doom. Wala doomam la.
Ok, léegi ñun ñi fi des, lenn mooy suñu wareef, neen ñaanal ki génn àddina wala Wally Aziz, yal na leen Yàlla jéggal te yërëm leen, yóbbu leen ci aljana yi gën a kawe.
Amin.
Balaa ngay jéem a commentaire lii mooy suma avis, lii mooy suma xalaat, ñaanal rek. Ñaan gi ngay ñaanal Aziz daf koy dal te dafay ñëwaat ci yow. Jullit looloo ko war. Waaye nag point yi ma leen wax, neen ci dem gëstu, su boobaa dineen xam lay dëgg ak lu du dëgg. Waaye man Cheikh Ahmed Cissé, ku ma ci xaar dooma ci dégg.
Macha Allah.
Ndax damaa ñam dee, suma yaay dafa dee, ma tiim ko nii ñu sang ko, ma xam ne dootul ñëwati. Moo tax mënumaa wax ci ku dee yenn anam yi. Te bés bu ma naree wut ay vie ci ku dee, Yàlla naa dee keroog. Yàlla na leen Yàlla jéggal lañ nekki woon ci àddina, Yàlla na leen ci Yàlla jéggal.
Amin.
Man lii mooy suma wax man.
Macha Allah, jërëjëf. Kàddu yi day ma dégg, kontaan naa ci. Lii da laa doon xaar ci yow. Jërëjëf sëñ bi. Ndax def naa fi vidéo sànni xeer ñi ci wax ñëpp, boo ñëwoon wax ci rek ma ndërmeelu.
Jërëjëf.
Xamoon naa ne dooma gàcceel.
Déedéet,
Jërëjëf sëñ bi.
déedéet.
Jërëjëf si sa ngaari njar meew faana faana bi.
Ku am xam-xam, xam Yàlla, xam àddina, kooku su nit dee rek dina ko jox cër.
Te muy dëgg.
Bokkut ci jox cër nit ku dee, wax nam dee sa du cër. Waaye den ko jëm ñeenti paaka fii, loolu du cër. Lu tax ku dee, tubaab yi sax boo dee den lay muur pour caméra yi buñ la foto. Xam nga kañ leen lay wane?
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, maaleykum salaam. Dañ ne woon dañ koo rendi. Yeggale.
Xam nga kañ leen lay Génnee buñ la defaree ba sang la ba pare teg la, nit ñi gis la ñu suli la. Olof dëgg, xam nga su nit deyaan luñ koy kañ leen koy suturaal ak ndax suturaal leen ko, duñ daan wax sax sul. Waaw, man mënumaa am xam-xam xam dee, ñam ndey ju dee, xool suma yaay nii mu dee, nit dee ma mën cee wax à l'aise te naan kaay leen seetaan ma, kaay leen déglu ma, maay lijjanti dee bi. Man mënuma loolu, man Cheikh Ahmed.
Jërëjëf sëñ.
Blâmé wu ma ñu ko def, blâmé wu ma ko, waaye man maa ko mënut. Li ma tënk mooy xam-xam ak ñam dee. Wax naa la fii keroog ma ne kullu nafsin zaiqatul mawt. Dama ko daan dégg rek, waaye bi ma tiimee suma yaay laa gëm aaya bi man.
Ndeysaan.
Ma yóbbu ko ci armée li ñu gas ba mu xóot sul ko, keroog laa gëj a gis, keroog laa xam ne aaya bii nag moom xaw ma lan la de, waaye lii moom dëgg la.
Ndeysaan.
Loolu mënumaa toog nii légèrement nit dee xale mu leer ma ne yaayam ñàkk na, moo daan dimbale yaayam, ay jigéenam, ma mun a nekk à l'aise ni di ci waxtaan ba dee gi ñu tuddee ko kaa di ko kaa, ñu naan épisode 1 2, kii gën a xam, këlee gën a xam. Non, Cheikh Ahmed du mun a def loolu.
Jërëjëf sëñ bi. Jërëjëf sama faana faana bi.
Waaw, man.
Man tàggu naa la, bàyyil ma bàyyi la ak taalibe yi, xam naa du ñàkk.